Père, tey damaa indi lamb de. Tey la tey.
Tey da nga lamb de.
Tey damaa indi lamb.
Ayca.
Dama wàññi yu bëri quoi. Ndax parce que man damaa bokk si lamb, man mbër laa. Waaw, man du ma comédien wu kenn.
Jeex na.
Waaw, tey sax dama décidé pour, waaw, man mbër laa.
Mbër la.
Barke Serigne Bamba.
Dëgg la.
Li may topp bëri. Barke Alxuraan.
Jeunesse bi la.
Jeunesse bi. Gars yi duggaguñ sax, xaar ba si kanam. Xaar ba si kanam tuuti rek. Barke Serigne Bamba. Ndeysaan, xam nga rek.
Waaw.
Bilaay père, yow père, xam nga ne man sax damaa bokk ci làmb.
Da ngaa bokk ci lamb.
Mais amaana ka fooree yu ëpp yi nii, xam nga. Waaw, moom la.
Commencé ñam xaalisu lamb.
Loolu.
Laa ilaaha illallaah. Tak protège baax na, nice.
Bii mooy problème.
Ma ne da ngaa commencé ñam xaalisu lamb.
Ayca, ayca, ayca.
Ku dem ba sa dugg sa kase yëg ay millions. Kon père na dama war a fonk làmb. Ndax ñi may yaakaar di ma topp, yàgg a sonn ci man, ñooñ dafa jot ma gaaw awu leen.
Aw leen.
Te ci biir làmb ji laa leen awoo, barki Alxuraan.
Mais état bi nga ànd lan la?
Rek naa rek.
Waaw, état bi moom.
Sama xol bi.
État bu ma war a bëre ci sa adversaire la.
Ba léegi Yoff.
Ndax ëppoon naa nii. Mais maa régime bàyyee ko pour am, ndax daa am moo tey dama bëgg a bëre. Tey dama bëgg a woon Sénégalais dama mën a bëre. Te su ma jàppee Sénégal dinañ téye seen gémmañ.
Dugg dugg taxaw.
Allo, allo.
Génn dugg génn yooyu nag.
Du tey sax dugg génn.
Allo.
Tey du sax fonctionné. Bu arbitre bi sifflé nga xool li ma la wax.
Suñu mbokki amateur yi.
Te bu ma ko jàppee rek àdduna téye seen gémmañ.
Tey nag
Ma daan ko jël bu rëy.
Tey le troisième combat.
Jëlu top 5.
Daa am feneen foo ko teg.
Dama ko foo teg père, dama bokk ci làmb man fii ay Tafa Gueye di du sama place de.
Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye ñaari yoon.
Ay Tafa Gueye di wallaahi duñ sama place.
Rakk ja.
Man dama war a waaw.
Sa Thiès ma ñëw yow eh.
Ay millions ci lamb ji.
Rakk ja Sa Thiès. Ña jox leen ma ko.
Man dama bokk ci làmb ma xam.
Naam sax am na ñu naan Eumeu Sène fin de carrière
Tey loo añee?
Tey añuma sax.
la ne.
Añoo.
Wër na.
Waaye loolu ñu bari gëmuñu ko.
Taluma dara lu dul bis bii rek laa tal.
Muy daje xale boo xam ne nag am na lu mu bëgg.
Barke Alxuraan.
Am na lu baayam waxoon ci moom. Muy Double Less. Bañ ko waxee daf ne. Aj.
Dafa am mbërë ngoog dawloo na ma moom.
Lamb rek.
Tey fii laa ko képp.
Da ngay lambatu rek.
Maa ngi téléphone bi.
Waaye combat la boo xam ne.
Bu xeexee mu neex. Lamb jee ko namoon.
Ngeen séntu mu gaaw.
Dafa mbër dama kaa invité mooy dawloo ba.
Combat la boo xam ne. Bu ñu xeexee. Ah, lu ne mën na am.
Mais nuyu naa la.
Bu ñu bëree nag.
Tey la tey de.
Tey la tey, waaw, incha Allah.
Bëree bu gis.
Mënul yomb de.
Eumeu Sène.
Ah, la ñëw rek ñu bëri.
Champion d'Afrique en lutte gréco-romaine
Combat moo war a Loolu nga bëgg.
Waaw, loolu.
comme en lutte libre.
Gars yi ràññee la.
Waaw, loolu laa
Papa Ndiaye.
La bàyyiwaat xel.
Voilà.
Ndeysaan.
Mbokki amateur yi.
Dafa mbër ngoog. Champion, nuyu naa la. Dafa dawloo nga ma 5 mois.
Mbokki amateur.
Dafa amel nga ma bor de.
Yow sama geraanga après lamb.
Kon mu ngi noonu, tey ñu ngi fii ci arène nationale.
Mais booy ñëw studio Victoire ngay andi waale.
Incha Allah.
Ki nu foo.
Dinaa ñëw studio ñu def émission bu daax.
Ku ne xam na ni mooy Alburax.
Nga dawloo ma juróomi weer.
Waay bilaay, maa ngi tuub.
Baye Ndiaye mi nga xam ni bu tëggee lamb mu teex.
Baal naa la.
Yow sunu geraanga.
Waaye bu taxawalee ay combat ñëpp kontaan.
Bilaay nekkoon ci.
Waaye macha Allah, bu organisé amateur yëpp kontaan.
Moo taxoon ñu xat quoi.
Wax nañ ni ñi nga xam ni ñoo féete Kër Eumeu Sène.
da nga koy bëgg sax mais yu lay kar ba doo. Yaa ma gën a xam.
Baal naa la.
Côté bi
Tey damaa bëgg sa combat daax si combat.
Ñi féete kër Pokola côté bii la ñuy toogee.
Incha Allah.
Moom est-ce que xam na la?
Ñi jógee kër Thiès côté bii la ñuy toogee.
Hey Mor.
Il n'a rien.
Ñi jógee kër Liss Ndiago côté bii la ñuy toogee.
Mais yow yow ba si kanam.
Ci kanam ñu
Ma bàyyi la nga arrêté tuuti.
Incha Allah.
Ma ne eh. Waaw.
Dafa sama boy.
Ma ne eh. Na goli naata siro goli naata.
Baal naa ko.
Ah.
Djily Mbaye. Maa ngi seenoon Djily Mbaye.
Rang naa rang barang bi jeex.
Maa ngi seenoon Djily Mbaye.
Sama xol bi naata li may dem.
Mais
Ba léegi Yoff.
Waaw.
Le retour de Djily Mbaye.
Waaw, tey la de.
Mais ñaata at bëre woo?
Yàgg na, yàgg na.
Rang naa rang.
Yàgg na.
Yàgg na, yàgg na.
Ëpp na 10 at.
Sama xol bi naata.
Waaw, war na ko Normalement maa ngi bëre sama combat.
12 at.
Allo.
Ak Jokkel.
Ak Jokkel boobu ba léegi.
Jokkel, Jokkel. Bëriwu ma. Mais nag
Rang naa rang. Barang bi jeex.
Dafa am ay mbër yoo xamante ne Bu leen seetee dina
Sama xol bi naata li may dem. Ba léegi Yoff.
Dañuy xaw a tiit.
Dëgg la.
Danaan Djily mën na ma daan.
Waaw.
Mën na kaa si saako yi.
Dëgg la.
Te ñun nag tollatuñ foo xamante ne dañuy bàyyi booy war a bëre ñun, ñu leen di xañ ñu bëre ñun quoi. Ba ñu tolloo ñoom comme ñoom, ñun dañu may chance. Kon donc dafay defar tey jii aussi ñu may booy chance.
May booy chance.
Moo tax mu bëre Cheikh Niang, parce que daanaan naa ko benn yoon.
Dëgg la.
Daan naa Matar Gueye kees. Cheikh Niang daan naa ko Kébémer. Donc bu jëlaat ko nag waroon na problème quoi.
Dëgg la, du problème.
Def na ay preuve. Si diggante bi bëri na ay combat, ñetti combat. Yàlla may ko benn mu daanu, benn ñaari mu daanu. Kon nag war naa ko jëlaat.
Waaw.
Su ma ko daanee mu ne bokkaat si lamb.
Da ngay bokkaat.
Incha Allah.
Ñu joxe ñu woy tuuti.
Am nañ si yaakaar.
Gis arène nationale bi, sa première sortie arène nationale.
Waaw, mbégte la nag.
Mbégte la.
Parce que li ma yàgg a rêvé mooy lii. Li ma yàgg a rêvé mooy arène nationale. Mbër yi am seen lamb bopp.
Dëgg la.
Parce que tey jii boo xoolee boo doon dem jëm la ak nu mu mel nii, kon lamb du am. Mais tey jii fii kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom. Moo tax may wax ne nit ñi war na ko fonk. Booy supporters yi, ku si ne boo àndee seen supporter, da nga wax ak seen nit di respecté ay stade bi, xam ne ñoo ko moom, lu fi yàqu ñoo koy defar. Tey jii bu yàqoo tey ñun duñu ko def. Kon am contentement rek.
Sa diggante ak Cheikh Niang, arbitre bi génn seen diggante.
Non, du yomb.
Du yomb.
Bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko, bu yéexee ma jëli ko. Sama bët du seex. Yow lamb la rek, mais sama bët du seex.
Dëgg la.
Lu leer naa lay wax.
Mais xam-xam boobu ba léegi moo ngi fi.
Loolu ndeysaan dafa tombé ak ay boy yu bees ñëwaat écurie Fass. Ki mel ni bay dun Fass mi ngi nii dun. Parce que dem moo bëree, Yàlla may ko. Waaw, mais nag ku dul def, ku dul daanu, ku dul def erreur, ku dul def erreur doo daanu. Li ma koy wax rek mooy Na xoolaat taxawaay bi, xoolaat toogaay bi, xoolaat entourage bi.
Ma ñëw. Waa xale yi
Ay nit yi nga xamante ne mooy ay nitu démbam, mu xëccaat leen, waxtaan ak ñoom, boole leen si boppam. Sa xam ne lamb ñi si am cër ñëpp mooy que ñi nga xamante ni seen nitu démb toujours ñu ngi sa wet di bokk yow lépp, muy bànneex muy naqar, waaw.
Xam ngeen ne rek moo waral Ndax ñàkk nañu bu rëy.
Dégg nga ko Sa Thiès Eumeu Sène. Te ngay technicien xam ñaari boo mbër yi.
Mbégte la.
Mbégte la.
Eumeu Sène bu seen bëre combat joni joni, su ma koy wax gars yi du ko gëm.
Loolu fan la woon?
Lamb joolaa la woon. Moom si boppam da nga ko interview. Mu ni Djily Mbaye mun naa bëre ak moom combat joni joni lamb joolaa. Gars yi da ko laaj ndax def na mbapat.
Maa la ko wax.
Effectivement def na mbapat.
Waaw.
Mën na bëre la nag. So dafa fooyoo bis. Sa Thiès xale la. Mu toll si buntu lamb. Waaye bu ma joxee cër rek, Yàlla mën na dagal sutura. Waaw, cër rek.
Arbitre bu génn seen diggante.
Mooy cër rek.
Cër rek.
Cër rek. Koo gis rek bu ñëw am na lu mu indaale. Te lu mu indaale mooy ndam. Kon donc nañ joxante cër rek. Ku si yóbbu sama dem cër daal, Yàlla may la ndam.
Sa Thiès bu ñëwee dox ci kawam.
Na sóor am na sóor am mën na juwaat nag moom.
Na soor ne.
Am mën na juwaat nag moom. Ama day song sa day nooj sa boo ko songee mën na la bot sa day xeex laaw. Ama mën na ko mais mën na laaw. Dem solo rek, mais xool ko day def mu nekk lu wóor.
Defet ci kan la gën a xool, Sa Thiès Eumeu Sène?
Ci Sa Thiès. Waaw.
Victoire kan la gën a arrangé?
Ci Sa Thiès. Sax loolu mooy xale, moom mooy xale. Dafa toll si buntu làmb. So ñoom aussi, ñoom Eumeu, c'est vrai, ay champion lañu. Leen dese si làmb bëreetul. Te bu demee ba may Sa Thiès sens, Eumeu champion la, def na lu ko war.
Waaw.
Comprends nga? Mais may chance nag, may chance taxul nga ñëw daan ma. May chance mbët na la may chance, waxu la nga ñëw dafa daan ko de. May chance mais bu ñu bëree pour sa bunt mu ne ubbeeku, waaye boo saganee mu ne la daan de. Kon donc cër rek dañ joxante cër.
Kon nga ba ci kanam.
Li may ñaan rek, lamb ji Yàlla na si dugg bismillahi rahmaani rahim, gën si alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu tëgg lamb ji nag, ñu ñaanal leen ñu yàgg tëgg ay combat yi mel nii. Bon, combat yi dafa metti. Jël sa xaalis, nekk doomu Sénégal, nekk jeune, sa xaalis war ko dugal feneen, dugal ko si lamb ngir jàppale Sénégal, jàppale jeunesse Sénégal. Muy Aziz Ala Ndiaye, Baye Ala Ndiaye Alburax, na leen ñaanal yokkute rek, ndam sa kanam. Waaw, di ñaan Yàlla aussi garçon bi nga xamante ne suñu papa la, def lu ne si lamb, yal na ko Yàlla yërëm, xaru ko àjjana fi daw si fu mu jëm, yal na ko dàqal fu mu jógee, parce que lamb tey jii fi ak fii Gaston am na si cër. Na ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm.
Yàgg na tëgg say combat.
Wallahi wajib, sama combat Cheikh Niang moo ko tëggoon Kébémer, maanaam daan ko jël bu rëy reñ. Combat yi mu bëri si man, combat Zallo Eumeu Sène, bëri naa si ak Dul ak Dolf, ma daan ko jël bu rëy. Su ñuy lim sama combat yi mu tëgg dañ fa jógee.
Yàgg nga lekk.
Moog si Modou Niang ak Makan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom fi ko bàyyam féete woon si àdduna, Yàlla bu ko Yàlla seetaan.
Li ñuy wax ak xale supporters yi.